ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb na.
Pape Ndoye, ñu nekk ay espoir. Pape Ndoye jógee ci victoire, Thiat jógee ci victoire, ñaari xale yaa ngi noonu.
Ndaysaan, di ñaari xale yoo xamante ne bi ay yaakaaru lamb lañ, di ay espoir. Kii bàyyi ko Fass muy Papa Ndoye, ànd ak waa Igri Fass, Lac Rose, Gris 2, Serigne Ndiaye, Forza 2, Général jël na bitel moom Thiat Daouda Fall. Xoolal ma Thiat Daouda Fall, yow toppal ma ko, sekki la wala door na ko, ma ngay jaayu une deux dem ñëw, kooku mooy Thiat. Waaye Thiat Daouda Fall bàyyi ko Géejawaay, ànd ak waa Géejawaay bu ci mel Sa Thiès, ànd ak ñoom Lamine Golo, Fils de Balla, Youssou Ndour, ñoom Gakou 2, ñu ngi noonu ci biir géew bi ñoom ñaar. Dernier réglage lañ nekk ñoom ñaar, diggante Pape Ndoye ak Thiat Daouda Fall. Ndeysaan, ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar, nekk ci bitéeli mujj yi, muy combat bu neex. Pape Ndoye jóge ci victoire, Thiat Daouda Fall jóge ci victoire. Pape Ndoye mi fi mujj, Coly Faye la bëre da koy daan. Thiat mi fi mujj, diggante mag Gimbi Yoff la bëre moom bëre bu rëy ba, muy ñaari espoir, di ñaari yaakaaru lamb. Fatma Dia dawalal. Ndeysaan.
Xale yaa ngi noonu Thier.
Wala moom Pape Ndoye li mu ndural, lu mu diwoo lan la?
Gris 2 indi woon lay indi.
Poudre bi fan lañ ko jëlee ñoom ñaar?
Poudre bi da leen a jël.
Ñoom mafia ba fu ñu jëlee poudre bi?
Laaj.
Am nga beneen batterie.
Père Ibrahima Mbaye nee na lii du làmb.
Loolu la wax.
Waa léegi léegi moom la wax.
Ba xelam du ko nax.
En tout cas mën naa am.
Ba xelam du ko nax.
Waa dañoo jàpp ni Pape Ndoye dafa diis ci kaw Thiat Daouda Fall.
Mais Thiat, comme li muy wax rek, nee na écurie am na marque bu ne, am na peinture bu ne, kon bëre Thiat du ko jaaxal. Di contact ak Youssou Ndour, Gakou 2, ndigal ñooñu toll nañ ni Pape Ndoye. Ndeysaan, arbitre bi xool na ko moom Pape Ndoye, ndax nii nag niinul. Thiat a ngi noonu di ñëw, Thiat a ngi jóge ci mukaayam di ñëw ci biir géew bi. Arbitre baa ngay xool ndax xam niin na wala niinul. Ndeysaan, yëkkati na loxo yi moom Pape Ndoye, yëkkati na loxo yi moom Thiat Daouda Fall. Ndeysaan, leen di xool ba xam dana ko tournel ba xam niinoo, ma ngi koy xool. Ndeysaan, diggante Pape Ndoye ak Thiat Daouda Fall, ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar. Ndeysaan, di ñaari borom jom, di ñaari ndaanaan, di ay xale, ku ci nekk si ñoom ñaar jóge ci victoire. Thiat bi fi mujj ndam la fi jëlee diggante ak Gine bu Yoff. Pape Ndoye bi fi mujj ndam la fi jëlee diggante ak Coly Faye numéro 2. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Thiat tamit ci Coly Faye la jógee.
Ah, ma yaakaar ci Gine bu Yoff la mujjee.
Thiat Daouda Fall ci Coly Faye la.
Ah, ci Coly Faye la mujjee. Kon ñoom ñaar ñoo bokk benn adversaire bu ñu jógee ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Aja lii lamb bañ.
Li la mu nangu, li la mu bañ. Souffle moo leen di boole, souffle moo leen di tàqale.
Moo leen di tàkkale.
Yam ak samedi 1er juin 2024, 20 heures 20 minutes. Arbitre sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé na Thier.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Thiatou Daouda Fall moo ñëwoon kanam.
Waaw, Pape Ndoye moo ñëwoon ginnaaw.
Pape Ndoye moo ñëwoon ginnaaw.
Ñi ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Combat bi du yàgg de. Pape Ndoye ci kawam la jëm.
Gëwuma ko.
Pape Ndoye ci kawam la jëm.
Gëwuma ko.
Bu demee la fay fekki.
Pape Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Thiat daw na yooru. Thiat yooru na. Thiat jàpp na ko.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Thiat jàpp na ko. Mu ngay ut ngemb caxabal.
La ilaha illallah, dafa diis.
Daa diis.
Dafa diis. Mais Thiat, est-ce que ni ngay bëree baax na?
Day forcé, forcé baaxul Thiat, bul forcé.
Caxabal ba, bul forcer Thiat. Thiat bul forcer.
Nengeñ na ko moom Thiat Daouda Fall. Thiat nengeñ na ko.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Thiat Da ko nenge jàpp ci ngemb li, caxabal wéeru.
Caxabal ba Caat bul dafa sori Caat.
Day sori. Da koo bëgg a yéeg mais yéeg bi daa sori.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Ndeysaan. Pape Ndoye, Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall,
Pape Ndoye ngi door.
Moom Pape Ndoye.
Daa bëgg mu sigi.
Fi mu jàpp arrangé wu ko.
Daa bëgg mu sigi.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Caxabal yéeg.
Caxabal ba.
Action kenn du ko forcé.
Caxabal ba Thiat, action kenn du ko forcé.
Forcé baaxul.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Pape Ndoye da koy mala boog Thiat da koy téléphoné.
Waxoon na ko décroche ton téléphone.
Ndeysaan.
Thiat Daouda Fall mbokk yi moo féete à droite. Pape Ndoye à gauche.
Caxabal la bëgg a def.
Caxabal ba.
Day sori, day sori, day réussir.
Waaw waaw. Lay la xëy la la. Waaw waaw, daan na ko. Waaw waaw.
Nañ ko bàyyi xel.
Lay la xëy la la, xale la.
Bàyyi xel.
Thiat waxoon na ma dama koy daan.
Ci lamb la bokk.
Thiat ci lamb la bokk.
Waxoon na la ko.
Waxoon na ma ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy.
Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Pape, nañ ko bàyyi xel.
Xale Géejawaay la.
Thiat nañ ko bàyyi xel.
Moo daan les deux.
Ndaanaan la.
Moo daan Balla Gaye 2.
Daouda Fall ay bayam.
Ay xale bi.
Aliou Fall magam.
Ndaanaan feeñati na.
Daan na ko jël bu rëy.
Géejawaay am nañ mbër.
Ndeysaan.
Géejawaay am nañ mbër.
Balla Gaye 2 bu tekki la.
Thiatou Daouda Fall.
Daan na ko jël bu rëy.
Il a réussi.
Da koo caxabal.
Ndeysaan.
Da koy wéeru. Mu daanu jël bu rëy.
Thiatou Daouda Fall waay.
Xale bu rëy, xale bu am carrière ci lamb la.
Waaw waaw, am na carrière ci lamb.
Daan na ko jël bu rëy.
Rien à dire.
Ba pare indi na mbooloo bëree bëri.
Mbooloo bu bëree bëri.
Nañ ko bàyyi xel.
Bëre na, daan na.
Ci lamb la bokk.
Pape Ndoye ñu ngi koy encouragé.
Daan na ko jël bu rëy.
Lamb noonu la.
Lu arbitre wax.
Gëmul ni ndeysaan, waaye lu arbitre wax.
Arbitre billahi Boo fi waxee bëre waat dama lay rey.
Arbitre lan la wax?
VAR.
VAR.
Dem nañ VAR.
Dem nañ VAR.
Ñu xool lu arbitre wax ba xam dañ ko séddoo wala qu'est-ce qu'il y a. Waaye loo ci mën dégg daal.
Thiat Daouda Fall daan na Pape Ndoye.
Mi ngi noonu. Ndeysaan, nañ dem xool VAR lu muy indi. Pape Ndoye fan la jëm? Pape Ndoye fan la jëm? Wala Thiat mi taxaw Lamine Kolo. Da ngi ñëw. Nañ ci VAR bi ñu xool bu ñëwee lu muy wax. Loo ci mën dégg daal. Ñaari xale ay jàmbaar lañ, ay ndaanaan lañ, waaye Thiat Daouda Fall mii nañ ko bàyyi xel.
Ndaanaan la.
Nañ ko bàyyi xel.
Ndaanaan la.
Ci làmb la bokk. Xale bu ndaw la.
Ñu doon wax du attaqué Pape Ndoye.
Bëre nag moom.
Pape Ndoye du diis, dafa diis.
Da koo forcé benn action.
Da ko forcé attaqué ko.
Da koo forcé ci action bi. Daa def réussir mu defaat ko.
Ñu xaar VAR.
Ñu xaar VAR lu muy wax.
Ñu xaar VAR lu muy wax Thier.
Adama Diarra bàyyil ma xel VAR buy ñëw.
Adama xoolal ma VAR. Adama Diarra xoolal ma VAR.
VAR a ngi ñëw, Dramé ngi ñëw.
Xoolal ma VAR.
Dramé Kandji Socé.
Dramé Kandji Socé.
Lu mu wax moom Dramé Kandji Socé. Dramé Kandji Socé lu mu wax. Victoire wala bërewaat. Victoire wala bërewaat. Dañuy bërewaat. Dañuy bërewaat. Victoire pour Thiat.
Waaw, Thiat Daouda Fall
La ilaha illallah. Nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel. Xale la.
Barke yonent bi.
Ndaanaan la. Daan na ko jël bu rëy. Pape Ndoye xoolal siisu na. Xoolal ma Thiat.
Xoolal ma Pape Ndoye.
Pape siisu na. Pape bul jooy. Pape bul démérité. Ndaanaan nga. Ndeysaan. Ay waay Thiat Daouda Fall waay. Ay waay nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel. Ndeysaan xoolal ma Pape Ndoye. Waaru na de. Ma ne ko waaru na de. Xoolal Pape Mama Fall mooy président écurie école de Balla Gaye mooy ñëw nii jëlal ma ko.
Rakam la.
Ndeysaan rakam la.
Rakk la ci moom, moom Pape Mama.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Ma ngi koy taf.
Ci moom.
Ndeysaan. Kay.
Ma suul sama ndey.
Ndeysaan xoolal ma Pape Ndoye. Ndeysaan président école de Balla Gaye moo nekk noonu muy Pape Mama Fall. Mi ngi ñëw pour def fair play.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.